Bismillahi rahmaani rahim. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 27 fan ci weeru koor. Kon weeru koor a ngi jeex. Su weeru koor di jeex, ñu war a joxe ay ndénkaan yoo xam ne noonu la ñu war a ci ni ñu war a nekkee ci ginnaaw weeru koor ci taxawaayu jullit. Mbokk jullit, kenn sàkkuwul ci yow nga continuer sa doxalin bi nga doon doxalee ci biir weeru koor ak ni mu rafete woon, ndax xam nañu ne loolu mënul nekk. Waaye li ñu sàkku ci yow mooy nga continuer ci lu rafet li nga nekkoon. Ni nga bàyyee woon lekk ak naan ci bëccëg weeru koor te dagan na la ci yeneen yu dul weeru koor, nga continuer noonu bàyyi lépp lu Yàlla xaraamal ci yow ci ay wax wala ci ay jëf. Nga góorgóorlu itam dolli ku ba yëg ko, yokk ba yëg ko. Ni nga nekke woon avant weeru koor, nga yëg ne sa nekkin ginnaaw weeru koor moo gën a rafet. Sa ngëm Yàlla gën naa dëgër, say jaamu Yàlla gën naa baax, gën ngaa yëg ak sellal sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy yokkute. Loolu moo lay wan ne sa weeru koor wi jàll na, sa weeru koor wi itam validé nga ko. Waaye soo yëgee ne sa nekkin lu jiitu weeru koor, ginnaaw weeru koor amul benn avancement bu ci am, mbokk, des ngaa validé sa weeru koor bi nga xam ne ragal Yàlla nga ci doon jël ak njéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Nga continuer sa relation ak alquranul karim. Mbokk, jaaduwul wenn weer rekk nekk weer wooy fàttaliku téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, bu jeexee mel ni sa kóllëre gi doxoon sa digganteeg téere Yàlla bi jeex na. Continuer am wird boo xam ne da ngay engagé wu bis bu set nga wàccoo ak moom ci téere borom bi subhaanahu wa taala, balaa ngay bokk ci ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam di kalaameeg Yàlla naan ko: yow sama borom, sama xeet bi dañoo jàpp sa téere bi gàddaay ko. Mbokk jullit, su weeru koor jeexee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunnaal na ci yow woor 3 fan ci weer wu ne, muy 13 fan, 14, 15, ñu koy tuddee ayyaamul biid, muy fan yi nga xam ne weer wi dafay mat sëkk te leer. Nekki noonu itam sunnaal na ci ñun woor bisu altine bu jot soo ko mënee, wala woor bisu alxames bu jot soo ko mënee. Góorgóorlu continuer say koor ginnaaw bi ko weeru koor jeexee te Yàlla nangul ko. Daa nga yeewu njël, xetu njël gi di la xeeñ ci xëdd ak toog di tudd Yàlla subhaanahu wa taala sa boroom, di xaar julli fajar, asalaatu xayru mina naw, nga julli fajar soog a dellu ci sa yitte. Continuer ci loolu. Jullik fajar farata la ju Yàlla subhaanahu wa taala teg ci loosu képp koo xam ne jullit nga. Maal asxaab, say àndandoo yi nga xam ne mënul ànd, mënul ñàkk nga jaxasoo ñoom, ñetti xaaj lañu. Am na ci ay nit ñu baax ñoo xam ne saa yoo leen gisee dañu lay woo ci lu yokk sa ngëm Yàlla, dañ lay woo ci lu dëgëral sa topp sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñooñu day dénk naa la nga continuer di toogaale ak ñoom, di ànd ak ñoom ci jëf yu baax yi ñu nekk, di leen ziyaara ji te Yàlla subhaanahu wa taala tax, nga bëgg leen te Yàlla subhaanahu wa taala tax, nga def leen ay xarit yoo xam ne ci ñoom ngay laaj xalaat, ñoom ngay laaj ñu laa biira la itam lépp luy sa sekkare ñooñu nga koy dénk. Am na ci ay àndaale yoo xam ne ñu sàggan lañu, ñu sàggan lañu. Saa yu ñu la gisee dañ naan kaay ñu passé temps, kaay ñu rey temps bi. Du ñu rey temps bi mukk, temps bi moo leen di rey. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñooñu nag sa àndaale ak ñoom daf foo nga def ci attention bu baax a baax. Àndaale ak ñoom ci jéem leen a xëcc ci topp Yàlla subhaanahu wa taala. Saa yoo gisee ne ñoom ñi ngi lay bëgg a gañe jëmale ci lu naqari Yàlla subhaanahu wa taala, yow gaawal daw génn ci ñoom balaa ñu lay dugal ci loo xam ne ëllëg yowmal qiyaam mujj ga du neex. Àndandoo yoo xam ne ay bàkkaarkat lañ, dawala daw, dawal ba mel ne kuy daw gaynde. Bul toogaale ak ñoom, bul jekkaale ak ñoom. Sa relation ak ñoom mooy jéem sa kem kàttan génne leen ci topp borom, ci mooy borom bi subhaanahu wa taala bi ñu nekkee. Saa yu la loola téye, yow continuer daw seeti ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy say àndandoo, nga ànd ak ñoom, sori leen, ñu sori la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala musal la, musal li nga xam ne mooy sa diine. Ñetti taxawaay yooyu nag sunu yonant sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko jàngal ci hadis bu gàtt: laa tusaahib illa mu'min wala yakul taamaka illa taqi. Bu la àndaale ku dul jullit.
Bul jox saw ñam kenn ku dul ko ragal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo ñu jàngal nan lañ war a àndaaleeg ku baax, nan lañ war a àndaaleeg ku sàggan, nan lañ war a àndaaleeg moykatu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañ Yàlla dëppale guddik Laylatul qadar, nangul ñu suñu naafila ak suñu koor. Wasalaamu aleykum rahmatullahi wa barakaatu.